Internet yi ñuy seetaan Jël bi TV Sénégal Diaspora, waaye People TV, saa su ne ñuy ànd di def liggéey bu rafet, macha Allah. Tey nag mbokk yi, ñu ngi fii ci Grand Yoff. Grand Yoff ñu ñëw fi jël si fi ki ñuy wax Serigne Modou. Serigne Modou, koo xam xam ko ci Grand Yoff, koo xam xam ko ci jàppale ci jeunesse Grand Yoff yi. Tey ñu ñëw bëgg a waxtaan ak moom ci lu bari. Mu ngi yor nag mouvement boo xamante ne si mouvement ànd defar Grand Yoff la, waaye en tant que conseiller de maire tamit dinañ ci waxtaan ak moom, muy Serigne Modou. Mbokki ami internet yëpp, ñu ngi leen di bàyyi ak Serigne Modou mu nuyu ak yéen, ñu door a dugg ak moom ci question yi. Tey nag tey la tey dinañ waxtaan ak moom ci li yaatu, dinañ dugg ak moom tamit ci ay bagages yoo xamante ni surprise lay doon. Sëñ Modou, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi ami internet yi.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di leen ziare, di wax bismillahi lasi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Alhamdulillahi lasi ja'ala husnal adab yukhfi jahalatan wa qabha nasab. Qul jaa al haqqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuuqan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an wa ufawwidu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Jërëjëf, ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu ñëw génn ci ñëw. Mu nekk lu yéeme, mu nekk mbir moo xam ne tamit suñu ko nekk lu ñuy sàkku, waaye nag tolluwaayu jamono nga nekk ndaw ci gox, juddoo ci réew, màgg ci. Ñun nag ñi ngi nekk Grand Yoff. Maa ngi tudd Serigne Modou Sarr, juddoo xaar Yàlla ko ñu gangi, màggee Grand Yoff, cité millionnaire. Daanaka l'âge de 40 ans et quelque maa ngi fi, 20 ans et quelque tamit génnuma biir Grand Yoff. Fi ma jaar ci sama ndaw tamit, maa ngi juddoo Grand Yoff, Touba laa màgge, fa laa jànge Alxuraan ba mokkal ko, Daara Kudos laa jaar am fa certificat, Al Azhar laa jaar génn. Kon tey nekk nañ ay doomi Grand Yoff, waaye tamit suñu waajur yi teel nañ ñoo préparé pour ëllëg buñ dikkaatee Dakar, rëcc rëcc yi am ci Dakar ci ndaw ñu mën fee fexe jaar. Ndax li gën a sonal ndaw ci àdduna, li Sëñ Tuubaa di wax rek, yaa ayyuha sibyaanu in xiftum xajal fa xaddimoo taaluma qabla am. Sëñ Tuubaa dina ndaw bu ragalee gàcca na dem wuti xam-xam, ndax boo bëggee dem bay jàdd rek, xam-xam bi moo lay jubbanti nga teguwaat ci yoon. Moo taxoon suñ waajur yi ñu ngi leen di sant bu baax, ki ñu suñu waajur wu góor ak suñu waajur wu jigéen, ndax ku sonnoon ci ñun la bi ñuy ndaw. Jamono jooju metti woon na, mu investir ci ñun, jëlee ñu Dakar yóbbu ñu Touba pour ëllëg ñu mën a bokk ci ndawi réew yi ñi nga xam ne tey dañuy dimbali seen askan ak di leen yërëm ak di leen yedd. Kon tey ñooñu foog ñu gërëm leen, di leen ñaanal fan wu gudd. Yaay, ñi ngi la koy ñaanal, Yàlla na Yàlla dëgëral say tànk. Bàyyi, ñi ngi lay ñaanal, Yàlla na sa barke yokk ci barkeb Sëriñ Mountakha Bassirou mi nga xam ne tey ci moom lañ sukk jébu nekk suñu wasila, ak Sëriñ Mamor Mbàkke mu Sëriñ Mountakha Bassirou nga xam ne mooy suñu wasila, ak suñ Koso Mbàkke. Di nuyu tamit sama xarit Abdou Rafail bu Sëriñ Fallu ak Cheikh Ibra Fall bu Sëriñ Fallu nga xam ne samay wëllëre. Sëñ bi, maa ngi lay ziar baax, Yàlla na baat bi dëgër. Sëñ Abdou Rafail, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Macha Allah, Rafaay borom xam-xam bu sell bi, waaye Rafaay nga xam ne dañ koy bàyyi xel, bépp tarixa dañuy bàyyi xel Rafaay, macha Allah. Tey ñu ñëw seet si la, sëñ Modou, ñu bëgg a waxtaan ak yow si jeunesse su Grand Yoff. Tey sëñ Modou, lan moo waral mouvement ànd defar Grand Yoff?
Waaw, mouvement ànd defar Grand Yoff, li ko war mooy li ko tax a jug ak li ko sabablu. Ñu dañoo nekk ay doomu Grand Yoff, ñu gis ne à l'âge de 20 ans lañ dugg Grand Yoff di jàngat. 2002 bi Ablaye Wade duggee Grand Yoff Dakar ba 2009, sonesu Grand Yoff, seeni waajur, seeni pap, ñii PS lañ doon wax, ci PS laay dee, ñaan ci PDS. Képp ku fi mës a dugg Dakar, doomu Dakar xeexal na la, reyanteel na la ba nga toog ci nguur gi, waaye amoo lenn loo préparé doomu Grand Yoff. Ndax bu ngeen xoolee tey, Grand Yoff nekk na centre de ville boo xam ne ci biir Dakar mooy premier quartier boo xam ne avant Parcelle mooy moom lañ sanc. Boo xoolee tey Grand Yoff am lenn loo xam ne état préparé na ko ci ay ndawam, te yaakaar naa képp ku fi mas a yor réew mi, seeni waajur, seeni mag, seen ndaw jaayante nañ ba def seen participation. Ndax ci dégg sax dañ naan pour Dakar gagner, il faut Grand Yoff gagner. Waaw, lan la ci doomu Grand Yoff di bénéfice? Ñun dañ fi juddoo, màggee fi, yoroo fi. Ku fi mës a ñëw ñu jox lay ndomba tànk, waaye lan nga delloo sonesu Grand Yoff ak seeni waajur yi nga xam ne ñoo leen yoroon ci biir Grand Yoff? Ndax tey PDS PS jaar na fi à l'âge de 40 ans, PDS jaar na fi à l'âge de 12 ans, Macky Sall ñëw na jaar à l'âge de 12 ans, 20 ans et quelque.
Lan lañ produire doomu Grand Yoff? Lan lañ préparé doomu Grand Yoff tey? Dem
Mais yow, bu ñu la déggee, dafa mel ni ñi nekk Grand Yoff, liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey dafa des.
Waaw, loolu moo sabablu tey ñu porter problème combat doomu Grand Yoff. Grand Yoff nag, Yàlla dafee may ay ndaw ñoo xam ne dañoo am xel mu sell, mbaax nekk na fi. D'accord, réew moo dëkk dem ak gox boo dem, dana am ñoo xam ne rëcc nañ ci ndaw ba sànku ci naan, ci tuug, ci sàcc. Loolu am na fépp ci àdduna. Waaye nag Yàlla def na Grand Yoff ay ndaw yu am solo, ay ndaw yu jàng, yu am xam-xam, ay ndaw yu bëgg seen réew. Dëkk moo mel noonu, waaye Grand Yoff ay tànneef fi. Ci loolu lañ jàpp ne ñun ndagam ay doomu daara lañ, te am na luñ def jëmbatoon ci ñun bi ñuy nekk ndaw ci Touba. Biñ ñëwee Dakar, tàmbali woon nañu rëcc sax bay dugg ci loo xam ne waruñ cee dugg. Waaye ñu xam ne ñun ay ndaw lañ yoo xam ne préparé woon nañ pour ëllëg ñu bokk ci ñu war a defar réew. Moo tax nag ñu delluwaat ginnaaw fi ñu suñu waajur yi yaakaare woon, ñu dellu ci loolu. Ñu xam ne Grand Yoff gi kat war nañ cee dugal suñuy loxo, war cee dugal suñu kàddu ak suñu jëf, te xam ne Grand Yoff dëkk la boo xam ne dëkk bu riche la. Ay ndaw yu bëgg a tekki, ay ndaw yu am jom, menuisier, tailleur, peinture, mécanicien, ay ndaw yu Grand Yoff. Métier mooy wax am na Grand Yoff, développement boo wax am na Grand, waaye Grand Yoff lenn mooy seen cat. Oh, dañoo rafle ay kilifa.
Rafle ay kilifa, ay kilifa yi.
Grand Yoff lu mu am njiit, kilifa dëgg, bala ngaa nelaw ci kilim war nga xalaat sa njaboot gi la gunge woon ba fi nga toog nga toog fi. Kilifa dëgg, bala ngay tëdd war ngaa xalaat est-ce que njaboot gi ndax am nañ ci luñ jàpp, est-ce que njaboot gi wér nañ, est-ce que njaboot gi suba ci lan la ñuy xëy. Te loolu bu amoon Grand Yoff, xam nga njiit daa neex, dañ lay gunge ba fa nga jëm nga dëppaat di xaar ku la fekk fa nga nekk pour nga teral ko. Kilifa nag bala muy ànd ak yow da lay jàngal nit ñi, da lay may, teral la, defar la pare daal lay wax ne kañ dem ànd wuti. Waaye njiit.
Sëñ Modou, ma ñëw foofu. Yow tey bu ñu la déggee ci ni ngay waxee, maanaam ñi nga xam ne ñoo fi nekk maire, ñooñu tey mënoo teg dara ci loo xam ne liggéeyal nañ ko Grand Yoff ak diir buñ fi nekk maire.
Non, duñ wax ne liggéeyu, ndax Grand Yoff ñoom ñoo fi mas a nekk ay kilifa.
Mais ni nga waxee ni yow da nga leen a joxoñ tuuma de.
Déedéet, du tuuma. Xam nga ñoom rek duñ fi njiit.
Mais ñoo nekk Grand Yoff.
Waaw, da nga naan ci parti bi mu yor ci Grand Yoff, ñun mën nañoo wax ci maire, ndax ñun tamit ànd nañoo ak maire dem élection maire yi, Yàlla def ñu de battre campagne ba Yàlla def ñu nekk conseiller délégué de maire, chargé de sa daara yëpp ci commune Grand Yoff. Tey ñun programme bi nga xam ne moom lañ doon tuumaal maire ñëpp ci Grand Yoff mooy problème mu cadre de vie ak problème mu sécurité. Te ñun nit wa maa sahidna illaa bimaa alim na, man du ma seede mukk lu ma xamut. Maire dañ koo fekk mu yor projet am 5 ans jàll, fekk wuñ ci dara. Ñu ngi doon biir Grand Yoff nag. Projet bii nga xam ne moom lañ sum ak moom ci 2023 bi muy campagne, dane man pare naa pour defar cadre de vie, muy école yi, pavé yi, tëli yi ak système santé bi nga xam ne moo am problème mu Grand Yoff, bëggatut kenn di génn Grand Yoff di faju ci Dakar. Mu defar santé bi, yokk ko, defar SAMU municipal, def fa rajo kër yo, def fa bloc opération boro yi, bloc yi ñuy opéré tey def na ko fa. Te Grand Yoff musul am bloc. Kon loolu dañ ko fay sant. Grand
Yoff mi ngi ci tànk bi, mi ngi ci tànk bi.
Waaw, ndax da ngay bala ngay wax nit dara, da ngay wax jëf ji baax ji mu ci def. Ndax ñun nag suñuy waajur ñun fii lañ juddoo, suñuy mag juddoo fi. Kon bala ñuy seede ci nit lenn loo xam ne ëllëg da koy topp ak njabootam, nañ seede lu baax li nga xam ne moom fekk ko fi woon mu def ko fi. Poste de santé yi ñu fi amoon, maire moo raase yëpp yëkkati ko. Pavé yi nga xam ne moom lañ doon jàmbat ville di ko defar, mi ngi ko tàmbalee ci station bi, tàmbalee teg ay pavé, nit ñi di ko gis. Mu am yéeney Grand Yoff, ndagam moom doomu Grand Yoff, doomu Arafat, am yéeney tey def fi loo xam ne ëllëg bu fi jógee njabootam dañ xam ne lii même buñ buggee faju danañ dem ci poste santé yi. Nit nag kenn ku ci ne ak gisinam ci moom. Am na ñoo xam ne dañuy gis ne daa war a defar dëkk bi, am na ñoo xam ne dañoo gis ne daa war a defar xel yi ak jikko yi, am ñoo xam ne dañoo gis ne daa war a defar yaram yi, am ñoo xam ne dañoo gis ne maire daa war a defar poos yi. Gis-gis yi moo am, te kenn ku ne am na nu muy gisee.
Ñun foo gisee yow, fan nga gis?
Ñun dañoo gis ne maire démembrement de état la. Li ko war mooy fan la nit mën a jaar ba faju mu créer ko, wan yoon la nit mën a jaar jaar fa mu jaar fa te du mu am jàmm, wan nit la mën a jaar ba am sécurité mu ànd ci li nga xam ne moom la état teg ci poste de police mu jaar fa ba sécurité nit ki ñooñ. Maire daa am loo xam ne attanu ko, du rôlam. Daa am loo xam ne mooy rôlam. Rôlam du jox nit ñi dépasse, rôlam mooy yombal nit ñi ci faju, Yombal nit ñi ci dem, loolu mooy rôle maire. Te am nañ ci yaakaar moom. Ah, ñun de gëm nañ ne am nañ yaakaar ne pal giñ ko pal, ndax Sénégal dafa tuñ képp kuñ fi pal ñu ngi lay xaarat 5 ans, bis boo ko deful ñoo la fiy teggi. Te ñun nag bëgg nañ gunge ko ci pal googu ba Yàlla may ko ci ndam, ndax dañoo àndoon ak mu wuti moom wuti. Kon mënuñu cee wax lenn jëf, ndax commencé gut un an la am tàmbalee teg ay programme, kon mënuñoo dal ci kaw maire. Waaye soo déggee mën ne la kilifa ak njiit, Grand Yoff ñaata quartier la? Ay 68 quelques quartier la. Dugal Grand Yoff nga laaj ban quartier lañ defar seeni ndaw ak ban kilifa moo leen defar. Damaa laaj rek waxu tum.
Ah mais ah daa ni nga waxee nii daa mel ne da ngaa bëgg a jàpp ne am na yoo xam ne amul de.
Waaw, amut, ndax quartier boo dugg ndaw ñi ñii jàng nañ, ñii nekk ay licence, ñii ay master, ñii ku ne suivre na ay pàcc. Xoolal te dugal Grand Yoff nga ne ndaw bu am licence jëm kaw wala master ñëwal fekk ma stade Iba Mar, day fees.
Ndax ñoom ñëppay sauvé.
Dégg nga li ma wax, dama ne da nga naan ndaw bu am licence jëm kaw, dëkk doomu Grand Yoff, juddoo fa, màggee fa, yoroo fa, yor sa licence ak sa master, toog ak say diplôme, fekk ma Iba Mar suba, Grand Yoff day fees, stade day fees. Bul woote football, bul woote dara, day fees. Te kenn mënu la cee xëy xëy xëyum 50 000 mënuñu la koo génne, képp ñëpp dañuy taqale, ñii portable, ñii business nangam.
Mais loolu yow foo ko bëgg a teg, kan nga ko bëgg a wékk?
Waaw, ñun nag suñuy dañuy dal suñuy koy waajur nag, ndax kenn ku ci ne ñi yor réew mi seeni waajur ñoo leen préparé pour ëllëg ñu mën a defal seeni njaboot. Ñun suñu waajur échec bi ñu échec mooy ku mës a ñëw Grand Yoff dañ naan la dañ lay jàppale. Buñ fekkoon suñuy waajur, suñuy parents, ku mës a dugg Grand Yoff ci politique ñu la dañuy ànd wuti, buñ paree ñoom dañuy nekk dara. Waaye suñu waajur yi ñoo préparé woon seen bopp pour nekk dara, moo tax seen doom yi ëllëg mënuñoo jël benn relève, ndax réew mi yoo ko wëree li fi nekk lépp ci loo xam ne état ko moom amut loo ci fekk doomu Grand Yoff jiite ko.
Mais tey yow bu ñu la doon laaj tey jeunesse su Grand Yoff, yow fan nga leen bëgg a yóbbu ak sa xalaat ci maire
Ñun nag yaakaar gi ñu am, gi nga xam ne SONES bi am na ko ci ñun ñu nekk ay ndaw.
Waaw.
Gëm nañ ne ndaw daa war a dem wuti xam-xam, bu paree mu sàkk fan lay jaar ba utiliser ko. Kon commune bi moo war a fexe créer ay emploi.
Nan la koy créer?
Mooy mu woo ndaw ñi, laaj leen xalaat. Gis nga nit boo ko bëggee dimbali, bul doxee sa xalaat, woo leen, laaj leen. Koo xamut lu nekk ci xelam, mënoo xam noo koy dimbalee. Te Sénégal même président bi sax problème bi am mooy daa dem xelam li mu bëgg lay def, deful li askan wi bëgg. Looloo ko indil gën a indil problème ci askan wi. Bis bu doon président de la république day laaj askan wi liñ bëgg, benn président du ma sa am ak problème, ndax nit ñi liñ bëgg bu fekkee laaj nga leen ko bañ wax, boo ko defee kenn du la jàpp.
Effectivement, macha Allah, foofu la ñu duggee ci tolluwaayu réew mi. Gis nga réew mi fi mu toll jamono ji xam doy na waar, surtout ci jeunesse bi. Tey yow bu ñu la doon laaj tolluwaayu réew mi en tant que conseiller de maire, yow lan nga ciy wax?
Waaw, tolluwaay réew mi moom duñ ci wax lu bari, ndax ndaw ñi lañ seetaan ba préparé wuñ leen seen ëllëg pour ñu xam ñooy kan. Bala ngay wutal nit liggéey wala métier, defaral xelam, defaral conscience, xam ëllëg moom lan la war a doon ak lan la war a tekki ci réew bala muy foyee carrière. Ndax Yàlla daf ñoo sàkk réew mi depuis 50 ans, mag ñi fi nekk préparé wuñ ndaw ñi ci jikko ju rafet, ci yar. Te Sëñ Tuubaa daa am lu mu ci waxoon, te ñun Yàlla daf ñoo nattoo ay mag yu baax ci réew mi, ñu teg leen fee dem toppi nasaraan bi seenum njàng. Ndax nag Sëñ Tuubaa daa am lu wax: yaa ya sibyaanu laa tastaqiloo an yudaa wa bi xulum wastaqiloo wastaqiloo bil hilmi wa tilaawa wajtani boo ma jaalisa saqaawa. Sëñ Tuubaa dene ndaw bu ragalee gàcce jataayu way texe da koy sori. Te ñun ndaw yi réew mi liñ bëgg mooy grand place, te grand place boo xam ne mën nga faa toog 24 heures sur 24, doo fa dolle koo xam-xam, doo fa dolle koo lépp lu lay indil ëllëg sa ëllëg ñooñ. Kon foofu mënoo faa préparer sa bopp. Te ndaw ñi ñu bëri dañoo bëgg grand place, te li ko waral mooy mag ñi jiite réew mi. Bu doon tey askan wi pal giñ leen pal, man dama doon sax ne réew mi li ñu waroon njëkk a def, élection lañ jëm, képp ku candidat bu ñëw ñu laaj la lan nga bëgg a doon, ñu wax la ñu la ndax buñ la falee am nga yaqin ne assemblée bépp ministre bu fay jaar man nga at mi saa yu ñëwee liñ la woteel ci budget nga taxawaat ne budget biñ ma woteel lii ak lii laa ci def, ku weddi ñëwal xool, demal xool. Est-ce que loolu am nañ sañ-sañ boobu ñun?
Est-ce que loolu mën naa nekk tamit?
Waaw, fekkee ki bëgg a yilif réew mi du bu ko parewul pour trahir askanam da koy signé.
Ah, loolu yombul de, sëñ Modou.
Ah.
Yombul de.
Adduna nag fekkee ñun dañoo ne dañoo pare pour defar suñu réew, da ngay pare nag pour nekk gor, waaw.
Ndaw ñi boo xoolee majeure partie bi yëpp dañ ne réew mi amul démocratie, loolu lañ wax.
Waaw, réew mi nag démocratie moom ñun doomu daara yi daa yombut.
Tax yombul?
Waaw, ndax suñ ñun ay ndaw la yoo xam ne dañoo jànge ci ron keppaar suñ Bàmba. Suñ Bàmba ne wàcc xalka mislaka ka naf ka sawa an li wàccal xaali xala xar si istawa. Suñ Tuubaa dina nit ki boo bëggee am jàmm fexeel ba mel ne li jàmm ji ngay jox sa bopp jox ko nit ki. Voilà, loolu suñ Tuubaa wax.
Jàmm ji nga jox sa bopp nga jox ko nit ki.
Boo ko defee démocratie am.
Waaw, est-ce que loolu am na ci réew mi tolluwaay bi fii nii nii nii?
Kenn ku ne bëggoo sa morom am jàmm, ndax sa morom ñàkk jàmm yow ci ngay amee jàmm.
Mais est-ce que gisoo ni tamit réew mi xaw na am jaay doole?
Waaw, jaay loolu ko moo tax jaay doole am, ndax bu fekkee ki ñi jiite seen texte biñ ñun ñu ëpp ci ñun ay jullit lañ, nañ teg lu waa jullit nga xool ñëpp ay bañ. Bépp ku war a yor réew mi bu ñu ne jullit ñi mësooru réew mi ñi ci nekk ñëpp ay musulman lañ. Tey boo demee ensemble nañ teg lu waa musulman, ñoom ñi nekk ensemble ñoo ñëpp a bañ.
Waaw, duñ ko nangu.
Waaw, léegi kon am nañ problème. Te koo ñu ci réew mi ñetti pàcc ci am yi ëpp doole ci pàcc yi.
Mooy lan?
Ci yoonu ci Sénégal fii.
Waaw.
Muy tarixa yi ëpp doole ak tarixa yi gën a siiw. Ñett laa ci tudd yi gën a am pàcc.
Mooy ñan?
Mooy yoon wi ñu bokk, mu yoonu murit, mu yoonu tijaan, mu yoonu ñaseen, mu yoonu xaadir, mu yoonu waa kër si Ibrahima Ñas, muy ñëpp. Waaw, na sëriñ yi dajee ñu def luwaa. Bu dee ñun Yàlla lañ fi nekkal. Ah.
Mais li ngay wax ne loolu mënul nekk ci réew mi fii.
Ah, léegi nag réew moo xam ne nanguwut a teg luwaa boo xam ne ñi fa ëpp nee nañ diine lañ gëm, te koo ci jàngal xasaay mu jooy, koo ci jàngal Alxuraan mu jooy, koo ne yonent mu mbëkk daan, te koo ne ko siraatal mustaqim mu ne la dafa metti. Bu jub amul yoon du am.
Mais luy solution bi tolluwaay bi?
Ah, xanaa de askan wi jug jéem a defaraat seen bopp, ndax donc état askan la, du nit. Président bi dañ koo jiital la amoon ci moom yaakaar, ak président bu ñu mën a falaat, bu dee état bi jéemu ñoo jub, même président bi du def dara. Ndax sa kër bi moo juree say doom jéemu ñoo jub, yow sa jabar, sa soxna, tout le temps ci jaxasoo ngeen di nekk, ndax doom yi ñoo équilibré ci doom yi la, sa doom yi la ñaari waajur yi di équilibré wu pour mën a seen àdduna mën a jub.
Macha allah, loolu la Cheikh Amadou Kara li mu wax nii, Cheikh Amadou Kara moom la indi muy alxadimiya. Sëñ Modou li muy wax nii mooy maanaam da ngay defar ci kër gi ba mu baax, nga génn ci koñ bi defar koñ bi ba mu baax, nga door a génn defar quartier bi. Comme ni mu ko waxee, benn boo gis wàññi boo gis ci benn lay commencé. Nañu defar kër yi ba pare door a génn defar quartier bi. Mu mel ne duñ dem te waxuñu ci wàllum ñaan gi, dégg naa da ngaa doy waar. Ah, sëñ Modou.
Non, ñun franchement ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Dañoo am loo xam ne dañ koo jaare woon ca daara ja rek. Suñu maam ak askan wi ñu bokk, man maa ngi bokk ci askanu Saareen. Sëriñ Mour Sarr Kirpa mooy sama maam, moo jur sama baay.
Ndeysaan.
Àndoon ak sëñ Basiiru ak sëñ Modou Moustapha, nekkoon ci roñ sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa teg ko ber ko. Képp koo xam askanu Saareen ci Tuubaa xam nga ne Yàlla may na leen ñu nekk nit ñu bëgg Alxuraan.
Ndeysaan.
Man ma nekkoon ndaw nag dina nabi ci daara yi, la ma fa Yàlla may as néew moom laa yor di dunde Dakar. Xam-xam nag Sëñ Tuubaa daa am lu mu ci wax, inna la si lam yaxsara bal aalami walaysa bi aalami walaw aknal funoona. Sëñ Tuubaa dine même boo jeexalee kàggu téere yëpp te amoo yar, amoo dara.
Dëgg la.
Fa kasratul xilmi bi xayril adab jaalibatu ila asa wa taxam. Sëñ Tuubaa nee na nit lu mu bëri xam-xam te amuti teggin danañ ko boole ko xam-xam caw ko.
Dëgg la de.
Moo tax ñun bëgguñu ci am luñ ci ndamu, ndax jaar nañ ci ndaw, fo nañ karaté, bëre, def lépp lépp lu ndaw def, def nañ ko bi ñuy am 7 ans, 8 ans ba 20 ans. Waaye nag day fekk sa waajur préparé nañ yóbbu la daara, nga jàng Alxuraan mokkal ko, dugg jàng xam-xamu diine. Kon tey fekkee sa maam bokkoon ñi nekkoon ci keppaar ak Sëriñ Bamba, yow boo demee ba làq à l'âge de 25 ans, lépp luy gàcceel sa maam ak cër bi sa maam amoon ci ron keppaar ak Sëriñ Tuubaa war nga koo may, war nga koo sàmm. Ndax boo ko sàmm ëllëg buñ dalee sa kaw dal sa kaw maam. Ndax ñun suñu waajur yeeg suñu maam yépp ci mbaax lañ leen xam. Moo tax loolu ñu Yàlla may as néew ci xam-xam. Grand Yoff gii ñu juddoo, képp ku fi nekk fas yéene ñu liñ ci am as néew ñu baaxante ci. Waaye nag
Mais Grand Yoff rek nga koy yemale.
Waaw, xam nga ñun nag dañoo bëgg Grand Yoff.
Waaw.
Dañoo bëgg Grand Yoff.
Mais yow doo sëñ Modou Grand Yoff rek, sëñ Modou ñëpp nga war a doon.
Waaw, sëñ Modou moom ba ko Yàlla sàkkee rek la ko àdduna bépp di am ci soxla ci ëllëg, ndax barke moo am solo. Ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur ak suñu ñaari waajur, muy sama yaay, ñu ngi koy gërëm bu baax, Ndax tamit ku sonn ci ñun la. Waaw, dañ ma daan wax Moodu, mu ne ma buñ la séddee ci gaalu xaj fexeel wuñ la fekk. Ñaari goro la jur. Sama waajuru góor nekk na Dakar 60 at lu jëm kaw. Nee na amul sens interdit, mbedd mu ko neex jaar.
Macha Allah.
Yàlla nañu Yàlla natt bu mu ñu natt bañ bew. Fa suñu waajur yi jaar ba amuñu sens interdit ci réew mi, Yàlla nañu pakkum saytaane musal ci barkeb Sëriñ Muntaxa Basiru ba duñ fa jaar. Xam-xam nag du lu nit ndamoo, looy gëstu la xam ko. Bu dee xam-xam
Dégg naa fees nga dell.
Non, fees moom.
Ah sëñ Modou nag bàyyil nëbbatu yi nag, xam nga ñun waa defal nànk rek, bàyyil nëbbatu yi. Xam nga ñun avant ñuy ñëw fii am na fu ñu jaar. Bàyyil nëbbatu yi, ñi lay seetaan bëgg nañoo xam secret yi. War nga ko mën a génn baaxee leen ci.
Non, ñun ay ndaw lañ rek yu yaroo Touba ci keppaaru Sëriñ Touba, keppaaru Sëriñ Muntaxa Basiru, nekk Daaru Minam, ñu yar ñu ja ñu. Maa ngi gërëm nag ki nga xam ne tey moo ma dalal baax, muy Sëriñ Saxeer Gueye, bokk ci suñu set suñu Adama Gueye, moo ma njëkkal na ma baasin mi ba wàcce ma Alxuraan. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd, askanu ngéyeen wépp ci Touba maa ngi leen di gërëm, di nuyu sama xarit Sëriñ Essa Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax. Képp kuy ngéyeen rek maa ngi lay sargal, ndax tey lii nekk sama dënn muy Alxuraan di tàmbali alif laam miim ba naasi 2000 laa bàyyi jàng, jaar naa fu nekk ci àdduna, te ba léegi lañ ma dugaloon ci man fàttewuma. Kon képp kuy askanu ngéyeen rek maa ngi lay ñaan barke Alxuraan bi nekk ci man muy lamb ci man, Yàlla na Yàlla nekk muy lamb ci askanu ngéyeen, ndax tamit tey su Yàlla defee xam-xam nekk ci man askanu ngéyeen la, muy Sëriñ Saxiir Gueye. Ndax tamit man alamaka xarfan faxu mawlaaka, suñ borom dene ku la xamal araf mooy sa sëriñ, te kooku tey lii nekk si ñun moo ko def, moo ñu jàngal baa ba xëy ñu wàcc Alxuraan. Kon Yàlla na ko Yàlla guddal fanam te wéral ko, Sëriñ Saxiir Gueye ñu koy ñaanal barke ak sutur ak tawfeex ca ndengaleer gee mu nekk, Yàlla na fa barkeeb Alxuraan fekk, ndax moo def ci ñun lii.
Gaa yi ngay taal ci suuf.
Non, yooyu gars yi dañ may tooñ rek, dañ may tooñ rek. Xam naa barke sëñ bi rek la. Ak gëm gi ma gëm sëñ bi rek moo leen dal nii. Léeg-léeg nga jàng ay xasaay rek ak ay bëyin nii rek, waaw, dóor leen ko affaire yi, suñ borom teg ci barke rek mu jàll.
Mbaa di ñu ko dóor.
Yàlla na leen dal. Site bi Yàlla na bokk ci site yi nga xam ne yi gën a wa rafaxnaahu makaana alayhi ilayhi yasxadu kalimu tayyibu wal amalu saalih yëpp, Yàlla ko suñ borom boole ci ñi muy yëkkati, ci site yi muy yëkkati.
Amiin waay,
Te Yàlla yomb na Yàlla, Yàlla dara sonalu ko. Waaw, Yàlla leen doo nga def, bu la jekko du la baal.
ndeysaan,
Yéen bu leen Yàlla jekko Yàlla na leen baal, ndax ay gars yi ma am ba doole.
amiin waay. Macha Allah, looy tàggatoo mbokki ami internet bi?
Waaw, maa ngi leen di nuyu di leen siyaar, di xam ne nag Grand Yoff, képp koo xam ne tey da nga fa ñëw pour politique, préparer sa bopp. Ndaw ñi xamaan nañ seen bopp. Nekkatuñ ñu ñuy sarse ñuy dem di taali réew, nekkatuñ ñu ñuy sarse ñuy jaxasoo seen biir, ndax liñ soxla mooy emploi, liñ soxla mooy xam-xam, liñ soxla mooy jikko ju rafet. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ñëwati Grand Yoff nekk leader wala yor réew mi, indil programme de. Baye Fall yaa ngi lay xaar, barke Sëñ Bamba, ndax ñun 2002 ba 2023 ñi ngi xaar sëñ soo gisaguñ ko. Kon képp ku war a yor réew mi 2024, sëñ bi préparel de.
Système Grand Yoff daal dafa war a changer.
Non, day sensé. Ndaw ñi dañoo jàng xelu yeewu. Xeex bi li muy rëy rëy, Grand Yoff da nga gis ñu bokk ci, dañuy taal laaj daw, ndax booy xam nañ sëñ bi koo xam ne sa yaay pour mu lijjanti dépasse problème la. Boo demee Rëbës ñu yóbbu la correctionnel nga toog fa 6 mois 7 mois,
Daa metti, daa metti.
mandat dépôt 12 ans 13 ans. Ñun ñu rëcc Grand Yoff rek dëng rek, ñun ñu ngi bëgg ñu teguwaat ci yoon, te booy yi jàmbaar lañ. Booy yu bëri léegi ñu ngi ciy génn ci situation yi, xam nañ ne àdduna léegi muñ am na solo. Kon ñi ngi ñaanal doomu Grand Yoff, Yàlla na leen Yàlla yëkkati, Yàlla na leen Yàlla jox xel mu sell ba tey ñu bokk ci ëllëg ci ndawi Grand Yoff yi nga xam ne dañ leen namm. Sénégal Grand Yoff, Grand Yoff Sénégal la, Sénégal mooy Grand Yoff.
Ndeysaan,
Tey ku bëgg a gañe Sénégal da nga naan naa dugg Grand Yoff, lépp lu waaye di wuti Grand Yoff nga koy tàmbali.
macha Allah,
Kon nag waa Grand Yoff nañ xamaat seen bopp bu baax, ndax dañoo yor or. Kon nag nañ xamaat seen bopp. Kon daal ñi ngi wax réew mi, ñi ngi leen di ñaan kilifay réew mi nañ bàyyi war xel Grand Yoff.
macha Allah,
Doomu Grand Yoff bëgg nañoo am lu baax, doomu Grand Yoff bëgg nañoo dimbali seeni waajur, doomu Grand Yoff situation bi ñu nekk bëgg nañ cee génn, te ñu ngi ciy tàllal état.
macha Allah.
État bu ko neexoon Grand Yoff kenn du sonn, bu ko neexoon xoolal benn fan état dimbali leen waa Grand Yoff.
Lay seetaan de, waxal ak ñoom.
Kon nag président Macky Sall ñu ngi lay lancé, tàggu nga ñu ne da ngay dem, bala ngay dem fexeel ba yóbbaale ñu, defaraale ñu comme ndagam defar nga ñu bëri, defar nga BRT, defar nga TER, defar nga jëm ñaajo.
Ndeysaan,
Grand Yoff moo la gën a jege jëm ñaajo. Fexeel ba defal ñu budget boo xam ne, ndax maire nag daa am loo xam ne maire attanu ko, muy wàllu inondation yi, wàllu ndox eaux usées yi. Président ñu ngi lay ñaan
Faaw ñu ëppaloo ko.
Dimbali leen ma Jóob, jàmbaar la.
Macha Allah.
Monsieur le maire attanut canalisation Grand Yoff, bit sa maire Grand Yoff attanu ko. Kon nag état ñi ngi leen tàllal loxo, ngeen dugal seen loxo ci Grand Yoff ba ndox inondation yi di ñëw, ngeen fexe ba doomu Grand Yoff duñ bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di dimbali. Ñun daal ñu ngi leen di ñaan, yàlla na Yàlla def Sénégal jàmm, yàlla na Yàlla indi Sénégal tawféex, mucc ak muccile, te ñu dolli yërmande.
Macha Allah.
État bu jekkoo askanam na ko yërëmal askan tamit, na xam ne état tamit ay loi mu ñoo ko teg. Am réew bu boo fa nekkee lu la neex wax, lu la neex jëf.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee ku nekk lu la neex wax, lu la neex jëf, bu demee ba état amatul doole, musiba am.
Suba am. Macha
Waaye tamit état tamit na fexe ba yërmande gi nit ñi di yaakaar ci moom, état di ko doxee.
Macha Allah.
Yàlla ñu Yàlla defal sutura ak jàmm. Rabbana taqabal minna innaka anta samiul alimun wa ufawidu amri ila Allahi inna Allaha basiru bi ibadihi salika fadlullahi yuti man yasa wallahu sol fadlil asimi waftax lana kulla babin kunta fatihu li salihina min xayrati yàllahu.
Amiin waay.
Jërëjëfe borom Tuuba.
Macha Allah, noonu la demee. Mbokki ami internet yi ñu doon suivre, ñu àndoon nag ak sëñ Modou. Sëñ Modou nag borom kéemaan la, xam naa day nëbbatu, mais am na ay yëf yoo xam ne après dinañ ci gën a ñëwaat incha Allah rabbi. Waaye daal ni mu waxee, bëgg na ñu jàppale jeunesse Grand Yoff, waaye bëgg na tamit ñu dimbali jeunesse Grand Yoff, ndax bëggul jeunesse Grand Yoff ñuy sommer. Te saa su ne boo dégloo ci ay kàddoom, day wax ni ñi fi nekkoon di liggéey daa am loo xam ne dañ ko manqué woon. Kon maire bii ñëw moom mi ngi ciy teg loxoom, bëgg ñu liggéey jëmale Grand Yoff ci kanam. Kon noonu lañ koy ñaanee ñëpp koo xamante ni si yaa ngi ci maire di liggéey, moo xam Grand Yoff moo xam Géejawaay, nga jàppale jeunesse bi fa ne, ndax doo mbooloo mooy doole, te àdduna jàppalante moo fi nekk. Kon nañ ñu dimbali ñun ñii tamit, surtout jeunesse bi, gars yi sonn nañ. Kon am na loo xam ne saa su ne ñu ngi koy doxal, war nañu xalaat ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunesse bi nekk ci réew mi. Lu bari loo xamante ni si tey jii mi ngi dox ci réew mi, jeunesse bi dañ cey am part. Kon gars yi bu ñuy def wala ñuy dogal, war nañu xalaat jeunesse bi, ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Mbokki amee internet bi yëpp, ñu ngi leen di bëggee, waaye nag du ñu fàtte bis bi ñu jëm le 19 août. Ku ne xam na ne bisu Amdi Moustapha la, moo woote fële ci Kër Massar, muy bisu safar, safar boo xam ne 100% Kara la. Ñu ngi ci woo ñëpp ñoo xam ne ñu ñuy suivre saa su ne, di ñu béggee, di ñu topp ci internet bi. Waaye Ngala Umar Ngala, ñu ngi koy béggee bu baax, di ko kontaane moom it, di ko siyaar, nga xam ne tey bu lii lépp amee grâce à jëmmam. Noonu la demee woon fii ci Grand Yoff. Ah, béggee nañ ñëpp rek, di leen kontaane. Jaajëf gars yi.